Holding nekk benn entreprise fii ci Italie te ab doomu sénégalais moom ko, muy yëngatu ci lépp loo xam ne ci wàllu téléphone portable la. Nga bëgg iPhone bu bees tàq wala nga bëgg deuxième main, soo demee ci Fall Holding di nga ko fa fekk. Day livrer Italie, Belgique, Espagne, France ba ci Sénégal sax soo bëggee. Pour nga contact leen nag lu yomb la, demal ci seen page Instagram def Fall Holding, wala nga dem ci seen site internet nga def www.holding.com. Soo demee foofu di nga fa fekk bépp xeetu iPhone boo soxla te yomb tamit, macha Allah, nga tànn sa bu la neex, ñi livrer la ko ba sa kër sans problème.
Epatas mayo animanumbe e dukre kay malo kay isa jaay jaay kay degen sambu ay sa dubu yaay Nabou Njaay kay fii ci Général Multimédia.
Stai come sono piaciuta bene.
Ba heure bii te Tafa ñëwul. Waa allo Tafa, waa Tafa, yow tamit yow laay xaar, yow léegi dog jot di doo indi mburu bi. Ah, xool nga sa téléphone ban heure moo jot, xoolal sa montre, léegi dog jot di. Ah waa baax na, war ngaa gaaw de, léegi dog jot. Waa baax na, gaawal tuuti yow tamit. Ah.
Ban Tafa mooy indi mburu mi?
Tafa cag-cag.
Tafa cag-cag ban? Dëgër léegi yow ñun cag-cag la ñuy xaar pour ndox. Dëgër ñun cag-cag la ñuy lekk, baguette la ñuy lekk, ñun waa baguette. Yow munoo woon dem ci boulangerie bi mu jox la baguette bi ñu ndékki.
Tafa cag-cag du baguette la indi.
Ah.
Baguette la indi di.
Waaw, man loo ko si cag-cagee laa xamul yow, bala moo ñëw ndogu passé. Ah, te heure bi léegi mu jot. Ana kii Kumba loxo mayonnaise bi pare na.
Kumba man.
Mooy tamit mbatti mayonnaise bi, man mayonnaise loxo laa bëgg.
Awa Ndiaye.
Awa Ndiaye.
Ah, mayonnaise bi kay pare na fi mu ne nii, Tafa rek laay xaar.
Pare na.
Waaw, Awa Ndiaye indi na ko.
Ah, man affaire cag-cag yooyu du nekkuma si de.
Yow mii ku lay simmi tamit nag.
Maa la ko.
Ii, jaaxal nga ma de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ak si xool.
Waa Nabou.
Naka mu?
Eh, Nabou naa la. Waa lii la la nii.
Dogo ci jàmm.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Eh, kontaan naa de.
Maa la gën a.
Waa foofu foree jëm ji.
Kii daal sama kër la ñëw, may préparé, mu ne ma dee dina ma topp, ma ne ko nañ dem.
Ah, ma ne ko foo foree kii mel ni man du ma nit.
Kon nit nga nii.
Ah, nit laa kay.
Yow dugg nga de.
Tey rek ngay xam ne nit laa. Pape Malo.
Sama Malo.
Pape Malo kaay
Malaw.
Mais ma yeggali.
Léegi dog jot
ma yeggali.
Yéen an seen ay mburu.
Tafa cag-cag mi ngi koy indi, moom laa doon woo léegi.
Cag-cag ay cag-cag yéen baajo bu yéen.
Cag-cag yi de léegi mais ba ma ko waxoon sax ma indi ak ay quelques affaires yooyu noonu.
Vraiment ay croissant.
Oh.
Kii noble la de. Kii boo demee këram da koy dressé table, heure bi day dressé table. Xoolal teg ci ay croissant, ay jambon.
Nabou. Nabou Ndiaye nii. Ah, tey kontaan naa waay.
Naka mu?
Ah, Nabou nag war nga wax da nga fiy ñëw nag ma préparé wu. Ah, dama mu numbe.
Da ngaa kontaan wala da ngaa tiit?
Demal nga jënd fii léegi ndogu yu baax. Demal nga jënd lu baax. Nga di demal.
Doo xaar cag-cag bi. Comme ay
Cag-cag bi garaawul, day yéex.
Eh.
Am ah.
Yow laajuma la léegi nga ne ma su ma yoroon jox la ko.
Mu am booba da damaa fàtte 10 000.
Xam nga lu ma la yëg.
Kontaan rek te bëgg.
Kontaan rek
te bëgg. Na ngeen def? Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Doo ko jëndal.
Yow kañ ngay noppi?
Jëndal kon dem rek.
Xam nga lu ma bëgg? Nga déglu ma.
Ah, am na.
Gis nga lii.
Buñ tiitee duñ déglu de. Dañ wax.
Maa ko sàkku.
Waaw.
Daje bi maa ko def.
Du hasard de.
Maalaw ñàkk nga fayda.
Man nga bëgg a tàbbal.
Dama ni nga déglu ma. Maalaw kii sama diggante ak moom samedi la ak dimanche, bés doxu ci.
Vraiment, vraiment.
Maalaw lu ma manqué ci jeeg man wax ma ko.
Keppel kuuno moo la manqué, keppel kuuno.
Loo foog, loo foog dégg yow, loo ko foog sabaax. Loolu woykat bi naan doo dégg yow loo ko foog sabaax foog yow loo foog. Man dama doon xool rek diggante xarit Ak xarita ba xam dëggu na, ndax xarit léegi dafa yombul, te gis naa ne yéen ñaar ay xarit ngeen, loolu kese la, du dara. Mbëggeel doxu fa dara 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 dara. Yow
Kon nangu nga ni, kon nangu nga ni yow doxaan nga kii.
Déedéet, araam na ko naan sàngara. Man damaa xam ni ñuy doxaanaatee. Man ba ma la doxaanee sa jamono ya la ba doxaan, day nga ma fii, day nga ma fële. Waaw, dëgg Yàlla Nabu na yéen def.
Borom jooy bi, borom dëj bi mën naa jooy dëjëm. Wuyu wuyu.
Nabu noo bëgg na ko?
Wuyul wuyul Nabu.
Waaye déglul xam. dama lay Na déglu ah.
Yow yaay déglu yow.
Man dooma sippi dara de, wuyul Nabu mooy wax.
Na ngeen def.
Nga ni doxaanoo ko.
Waaye du waxi doxaan.
An kay taan ci loolu la bëgg xam, ma xam doxaan nga ko wala doxaanoo. Waaw.
Boo gisee ma gën a kontaan ci li ma dëggeen invité nii ci ndogu bi, te c'est tout juste rek amoon naa fu ma doon dem, mais lii dafa di lu ñor lu ñu war a lijjanti.
Wallaay ndogu bi moom nii.
Ndax déggeen mii dafa di sama xarit boo xamante ni heure ba ma ñëwee ci koñ bi am problème wala dara soxla dara, mu doxal ma ko, ma yëkkati sama alal di ko jox.
Bu baax la.
Kon tey yow mii di borom këram, boo ñëwee di bëgg sama diggante ak yow ngoro.
Ah waay.
Faaw ma ñëw wax ko moom mii.
Man kan moo ngoro, kan moo ngoro? Yéen xam leen kii waxtaan si barki Yàlla ngoro ma dama doon ñëw kuus ak kuus.
Yow kañ ngay déglu ba Nabu pare?
Ngorow ma, man maa ngorowul.
Ah.
Man maa ngorowul.
Ngoro woo yow.
Ngorow ma dara.
Yow dama fa yow lu ne nga wax ma ko.
Ngorow ma dara, ngorow ma dara, ngorow ma dara. Man dama doon waxtaan ak yow diggante kàcc bi, diggante kàcc bi, ñu dëkkee si kàcc bi ak jëf yu baax yi nga doon def. Mais yow waxtaan ngay jaawale ak doxaan. Yéen li moo tax kenn leen doxaan booy. Yéen li moo tax kenn leen doxaan. Yow da ngaa jaawale, ki dafa jaawale, barki Yàlla dafa jaawale.
Jaawalewul fenn. Yaa ko doxaan.
Non booy.
Bëgg ma jaxase ak moom.
Man suur naa.
Seytaane.
Non non, Nabou, man bett nga ma. Yow Nabou, man en tant que yow, man ak yow.
Door.
Door la.
Door ba ma naan la door lan la ñuy waxtaan si door googu noonu, loolu nga ne doxaan la. Ah Nabou, bett nga ma Nabou.
Yow mi yaa ma bett.
Nabou Non, man.
Yow mi yaa ma bett yow.
Mi ngi daw.
Théâtre kii na dem jouer ji théâtre, mi ngi raté vocation.
Ah.
Nii rek dañuy def de. Ñu fekk ñaari xarit yi ànd.
Waaw.
Ñu fexe ba tàqali leen.
Epatas mbayo animanumbe e tukre kay malo kay isa jaay jaay kay degen sambu ay sa dubu yaay Nabu Njaay kay fii ci